Mame Anta Mbacke, waaw, dëkk Daaru Salaam. Doomu dëkk bi la, ndax surtout Mame Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan la. Kon ñun ñoo bokk maam. Léegi nag mu nekk nag nit koo xam ne nii dafa dem jàngi. Bi mu jàngee ba ñëw, indaale ay diplôme am. Bi mu indee ay diplôme am nag, dafa ni sama dëkk maam bi, lu may def fi laa koy def. Mu ñëw ci dëkk bi, li muy def lépp nag mu ànd ak ay bokkam. Ay bokkam la ko àndal, nekk une femme boo xam ni femme bu dynamique la, bu jàmbaare, bu am jom, bu am fulla ci li muy def. Te li muy def lépp tamit nag, ginnaawalelu ci ay bokkam, ay mbokkam la ci jiital. Nekk femme actrice de développement, créer ay entreprise di ci jàppale jigéen ñi. Waaw, soxna Astou nag mi ngi tàmbalee ci, comme ni ma leen waxoon ne day dimbale jigéen ñi, mi ngi tàmbalee ci mutuelle boo xam ne dafay financer jigéen ñi pour ñuy yëngatu. Comme ni ngeen ko xamee rek, jigéenu Touba ak li ko wër, nin amee jom ak fulla ak di liggéey, ci loolu rek lan xam te ci la ñuy yëngu. Ci la soxna Astou ñëwee nag, daal di dajale jigéen ñëpp, jàppale leen, di leen financer ñuy liggéey. Ginnaaw loolu tamit mu dolli ci création entreprise boo xam ne nii day transformation céréalière la. Léegi di yëngatu ci wàllu dugub meek mboq meek yooyu yëpp ak gàncax gi. Léegi lim ciy defar jigéen ñi tamit, comme li ñuy wax rek, nit au lieu que nga koy may jën, da nga koy jàngal ni ñuy nappe. Moom tamit noonu la doxaleeg jigéenu waa Touba ak li ko wër. Da leen di woo, former leen. Su leen former ba pare, ñoom tamit ñu indépendante, di liggéeyal seen bopp, di jëriñul seen bopp. Ci loolu daal, action yooyu la soxna Astou di def. Lu nit yëngatu tamit, mu bari woo mu néew, lam ci am ci dooleem yépp dana la fekk si dimbale la ko. Te loolu lépp ci ay bokkam tamit la ko jiital, moo tax mu mën koo seede tey. Ndax bu ma ko seetluwul woon ak jàngat ko, du ma toog fii di ko wax. Waaye seetlu naa ne lu muy def lépp, ay bokkam la ci jiital ak jigéen ñi. Fu mu gis sax formation boo xam ne nii baax na ak dina jëriñ jigéen ñi, dana ko wuti ca àll ba. Bu doon États-Unis sax, dana ko fa jëlee indi ko. Man mii assisté naa ay formation yu bari yoo xam ni ay ONG yi jóge États-Unis ñoom ñoo koy dimbalee, mu woo ci jigéen ñi, jàppale leen ci formation yooyu yëpp. Te xam nga ni tamit loolu am na solo, ndax loolu tamit dina dimbale jigéen ñi, ku ci nekk nga mën a demal sa bopp.